Bare te xeex bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen ànd saa su ne ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco geeg RFM. Tey nag li ñuy waxtaanee bokk na ci frontière bi tëju ca diggante Sénégal ak Mali, dogal yi ci CEDEAO jël, sanction yi ak boobaak léegi jafe-jafe yi nga xam ne dugal na ko ci dundu askan wi, ci fànn yu ci mel ni wàllu dem ak dikk beeg ñi nga xamante ni ñooy transporteurs yi, seen produit yi nar a yàqu ci àll bi, waaye it lu ci mel ni wàllu ndawal geeg nag ya fa daa bawoog yooyu, fu nu ci toll ci yooyu situation, ndax yu am solo yu mat a waxtaane la. Ba it sàkku ci kilifa yi, ñaan leen ci décision politique yi ñu ciy baxel lu ni mel. Wàllu njëg yi également, am na ñu ñu duppee les commerçants indépendants, di ay détaillants. Ñoom dañoo gis ne daal yokkute gi dafa jéggi dayo fan yi ci marché bi. Ca moo ne ci ndaje ma woon mardi 31 août 2021 ci Conseil national de consommation, ci teewaayu ministre bi ñu dëkk jënd ak njaay, waa administration bi, douane, impôt, association consommateur, commerçant industriel, diggee woon nañu daal ak yamale ci fànn woowu. Waaye yokkute gi moom daa mel ni xëy na état yëgu ko ci seen gis-gis. Ñoom ñooñee di ay détaillants ne grossistes yi dañu koy yokk ci anam yu jéggi dayo, ci loolee du lu jaadu. Joxe nañ ci sax ay misaal: saaku suukar bi bawoo 14 000 dem 16 500, bu diw gi nga xamante ni butéelu 5 litres bi 4500 la jógee dem 7000. Ci seeni xibaar, litre diw gi daa jóge dal jar 1000 francs dem 1300. Loolu it bokk na ci li nga xamante ni ñoom détaillants yi bëgg nañ kilifa yi wax ci, indi ci ay jubanti. Bu fekkee noonee la demee, nañ ci taxaw bu baax, ndax jamono, wax dëgg Yàlla, du jamono yi yokk genn gi. Ak ñun ci jokkoo bi, monsieur Alé Ndiaye, moom délégué syndical la ci wàllu transporteur yi ci daw ci yoonu Mali wi. Sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Alaaji Assane, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Jërëjëf ci teewaay gi. Dégg nañ leen ak Cheikh Anta Diop ci Thiès fan yi ak yëngu yeeg li ngeen di jàmbat metti lool boobu boobaak léegi. Mën nga ci ñëwaat ci gàttal li ngeen nekkee jamono yi?
Waaw, ginnaaw bu ma la nuyoo ba pare, maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy déglu rajo bi yëpp ci suba teel gi, muy RFM matin.
Jërëjëf.
Di Alé Ndiaye, responsable syndicat Union des routiers du Sénégal, dirigé par Gora Khouma. Waaw, di rafetlu bu baax invitation bi ak waxtaan bi.
Jërëjëf. Bisimilah ci li nga xamante ne moom ngeen di dund jamono yi ci yoonu Mali wi ak li ngeen bëgg kilifa yi jàppale leen ci.
Waaw, li ñuy dund ci yoonu Mali bi moom, yaakaar naa ni Sénégal yëpp fi nga xam nañ ko, ndax dëkk boo xam tey boo xoolee tey transport li gën a soqali dëkk ci la bokk. Su transport xësee taxaw rek, secteur yi taxaw day bari. Ndax fi ne boo demee ci garage mécanicien yi, xëy ñu liggéey. Nga dem ci vulgarisateurs yi, gisuñu pneu buñ defar, li jaay pneu amatul ku mu jaay pneu. Ki daan restaurant bi daan xam ne daan taxaw di jaay lekk, gisatul oto bu mu jaay. Électricien bi doon liggéey ci oto, gisatu ko. Kon ñi impact bari na trop.
Fan ngeen taxawee jamono yi?
Fi ñu taxaw kay mooy ñun xamuñu ci luñ taxaw, ndax nit booy def dara day fekk ñu yëgal la ko. Mbir yaakaar naa ne fekkee dañ doon nommé lu toll ni président.
Oui.
Président bu ñu ko nommé itam dafa nommé ay ministre, ministre bu nekk am na loo xam ne da nga ko yor. Kon Yàlla kon war naa def buy jël yenn décision itam, ah, mu waxtaan ci ak askan bi mu jiite. Ndax askan bi moo tax ñu fal ko, waa CEDEAO faluñu ko, askan bi noonu ñoo ko fal, muy sénégalais yi. Ah, te sénégalais yi ko fal tam, chauffeur yi dañ cee am solo trop. Ndax
Maanaam da ngeen a bëggoon même bu dogal mënta ñàkk, ñu teel leen ko wax, ngeen teel a jël seeni matuwaay.
Waaw, bu dogal mënta ñàkk ñu teel ñu ko wax, ndax tey oto bu chargé tey usine taxaw fa chargé ciment wala nga chargé loo xam ne si par exemple jël nga xaalis boo xam ne da nga calculer fii ak une semaine boo demee ñëw, di nga ci far yi am sa versement lii. Ñu jël nag ba nga chargé ciment boo xam ne si da nga koy jëmale Mali, te bu périmé, bu lu fàtte ne ciment bu amee 4 mois day périmé. Te bu périmé woon tey ji boo demee Mali mu nekkaat beneen problème. Léegi nga chargé ko dem, ñu ne tëj nañ frontière, te bi ngay chargé waxuñu la dara. Xanaa grève sax boo koy def di nga bind benn préavis boo xam dina def lu mat un mois, tey nga yëglu yëglu. Ñu nangul la ko. Mais lu toll ni tëju frontière, nga bàyyi ña fay daw, nga bàyyi ba ñu àgg nga ni man tëj naa frontière bi, ñoom ñu xëy dégg ko ci rajo yi, télé yi. Loolu dafa ñaaw.
Léegi lan ngeen bëgg ni mooy laaj bu mujj bi, lan ngeen di ñaan kilifa yi?
Kilifa yi daal li ñu bëgg mooy suñu diggante ak Mali tëju frontière dafay xajul. Ndax benn bu tabaski jotee, muy yow muy man, suñu xel yépp ci Mali leen, ku ne am xaru tabaski boo rey. Muy seeraas tey ji nga dem fa, bu yàpp manqué, seen xel ñëpp fu muy dem diggante Mauritanie ak Sénégal, ndax Sénégal li ñuy ravitaillé ci yàpp mënuñu ko, amuñu jur googu. Kon nag war nañu sóoraale ëllëg buñ soxlaalee Mali. Mali buñ soxla woon tey ji ni tabaski xar du génn, ñun dañu am problème xar. Bu ko Mauritanie defoon dañu am problème mu xar. Kon war nañu sóoraale loolu, tëju frontière moo war a mujj ci diggante ñun su muy Afrique gii. Ndax ay nit ñu ñuul lañ.
Kon yaakaar naa continent africain waruñoo tëjantey frontière.
Kon
dañoo war a xool ko gën a yaatal comme CEDEAO ji ñuy wax, ñu xool ko gën a yaatal te dox ci dëgg.
Voilà, ñu ngay ñaan CEDEAO ñu xoolaat mesures yi.
Mesures yi ñu jël xam ne ay askan la ñu jiite.
dugal ci
Ay nit la ñu jiite te dañuy demlante di dikkalante.
Oui.
Yaakaar naa nag ab tey ji ab dëkk boo demoon tey ji tabaski jot. Ku ne war a dugg sa kër morom la baal ma, ku ne toog sa kër, yaakaar naa loolu wow tabaski taxul mu neex.
Dëgg la.
Kon nag demlante dikkalante gi CEDEAO di gi nga xam ne si dañ ko fee fekk. Dañ ko war a gën a sàmm. Li ñu leen di ñaan nag mooy bu ñu mënee lever frontière bi, dem ñi dem seen liggéey, ñoom ñu continuer seen i waxtaan. Ñun loolu la ñuy ñaan.
Très bien.
Parce que wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëw jël ay camion di brûler frontière di jaay doole, duñ ko def.
Oui.
Boobaak léegi nag oto yaa ngi taxaw. Dégguñu benn chauffeur bu toj ab oto wala benn apprenti bu yàq dara. Te chauffeur yi fa nekk ay doomu aadama lañ.
Dëgg la.
Dañuy xëy di lekk di naan, te xaalis ba ñu leen joxoon ca la ñuy lekk di naan. Am na ñoo xam ne jeexal nañ, am ñoo xam ne ñoo feebar.
Dëgg la, dëgg la.
Am ñoo xam ne seen i pneu ma ngay toj fa mu nekk, am ñoo xam ne seen i batterie ma ngay yàqu fañ ne. Te mënuñu ci dara nag, ndax du ngeen xëy ñu am yo camion yi taal nañ pour bombarder, pour mbëkk frontière, pour jàll, duñ ko def.
Très bien, jërëjëf sëñ Ale. Xam naa ni nga koy waxee rek, ñu am yaakaar mu dugg ci nopp kilifa yi, ñu reconsidérer ñoom de façon globale CEDEAO taxawaay gi. Jërëjëf Ndiaye.
Baax na, ñu ngi lay ziar baax moom Assane.
Jërëjëf El Hadj Malick Ka, jiite mouvement jeunes éleveurs yu Sénégal ci wàllu sàmm gi, ndax sëñ Ndiaye mu ngi tudd ndawal gi sànq pour sekkee nag njawee ni sax. El Hadj Malick, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, Assane.
Ñu ngi waxtaane yoonu Mali bi. Am na ci aw pàcc boo xamante ni ci la daa dugg fii ci ay jur, nag yi rawatina, fa lay bàyyi ko. Situation bi mbaa doyul waar?
Waaw, am mbégte teewaat ci rajo bi. Assane, waaw, loolu de xaw na indi jafe-jafe tuuti ci wàllu ndawal bi. Kon Yàlla def na lañ ko mën a qualifier, mu ngi commencé tane léegi. Parce que même commerçant Mali yi dañuy jël seen responsabilité. Ñoom nee ne même état, même CEDEAO bu ñu sax sanctionné Mali, ñoom dañuy jël seen jur di jàll.
Ok, am nañu yoon wu ñuy jàll ñenn ñi.
Waaw. Bëgguma ko.
Oui.
Yow yaa ma gën a xam, bëgguma si dugg.
Mais léegi ñun nu ñuy def ba wàllu autosuffisance bañ daa wax yi jamono, fexe ba lu ci bari ñu daal ci ñu moom ci sunu bopp daal, fexe ba bu jéggaani mënta ñàkkit la ñuy jëli du bari. Nees mën a def ba ci wàllu secteur élevage ñu góorgóorlu ba dégg naa nag jëwriñ ji ne daanaka lu bari ci li ñu jëfandikoo nag fii lañ koy reyee tamit.
Waaw, xam nga fokk loolu, fokk ñun ñu gën a financer éleveurs yi. Son éleveurs yi ak sunu yeneen mbokk éleveurs yi nga xam ne vraiment ñu ngi liggéey liggéey bu extraordinaire. Waaw, loolu parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Xam nga sànq à tout à l'heure kooku di wax mu nga xalaat affaire tabaski. De loolu man waxoon naa ko si seen plateau bi. Waaw, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te sunu kilifa diine yi am na ñaan yi nga xam ne def nañ ko fii. Ci jàmm rek mooy woy fii.
Dëgg la. Financement bi daal mooy da ngeen bëgg ñu gunge leen ci wàllu koppar pour ci élevage bi ngeen di def pour mu gën a yaatu daal.
Waaw, nañ jàppale son éleveurs yi. Vraiment ak éleveurs yu Sénégal yëpp. Finance yi ñu banques yi di joxe, nañ leen ko jox ñoom ñu jot ci. Waaw, parce que jot ci boobu dafa am solo. Parce que taxaw joxe ay ñetti syndicat wala ñaari syndicat rek, ñoom ñu seddoo loolu. Ñu bay ñeneen ñi jotuñu, Assane. Vraiment jàpp naa loolu gënul ci Sénégal de vraiment. Kilifa yi liggéey nañ ci liggéey bu rafet.
Ok, léegi ginnaaw appel bi da ngeen di dem jege ji kilifa yi, du ñàkk xëy na bu ndaje amee gindi ko am. Ñu ñëwaat ci fi gën a suufee ci wàllu njëgu ndawal gi, ñu ngi koy wax sànq ngir sekkee nag njaween yi. Kilo ndawal gi ñaata la? Am na ñu ne ay jamono demoon na ba 4000, 5000. Xam nga kilo ndawal 5000 moom bu yàggee kenn dootul tufe.
Waaw, xam nga waxoon naa ko ci benn plateau TFM. Xam nga ci circonstance bi, ndawal bi demoon na ba ci 7000.
7000.
7000, yàpp bi demoon ba 7000, 6000, 5000 francs. Te xam nga nag, Assane, Wakante wax dëgg si la. État mënul wàññi yàpp, mënul yokk yàpp.
Mënul yokk, ok.
Parce que état li mën a accompagner si éleveurs yi mooy wàññi leen ndox, yokkal leen sécurité. Vraiment loolu leen mën jàppale.
Ak jur gi, c'est lu ñuy dundee, aliment bétail bi tam njëg yi baax na, yéwén na.
Waaw, aliment de bétail bi, Assane, seeraay ba mu seer tey, Yàlla rek moo xam. Parce que tey ban maa ngi jënd ay tonne ripaas 250 000, Assane. Te man wax dëgg Yàlla, Assane, aliment de bétail bi loolu nañ ko wàññi, nañ ko wàññi.
War nañ ci
Nañ ko wàññi parce que aliment de bétail bi Seeraay bi mu seer, Assane, tey musu mënu ma ko gis. Parce que yow xoolal, da ngay yor ay nag, chaque jour dañuy lekk ay 2 tonnes. Loolu chaque jour 2 tonnes yi 500 000 la.
Oui.
Te aussi Assane, loolu dafa nañu wàññeel éleveurs yi.
Mais état bi waxoon na it ngeen di doon na leen encouragé ca def naa defoon ci ay jéego ci wàllu mbayum ñax mi, culture fourragère bi tam il faut que yéen sàmm si ngeen gën koo yaatal nag.
Li nga ko déggee daal, man loolu laa ko déggee.
Noonu.
Te benn Assane, beneen bi.
Kon loolu amul benn jéego bu mu def.
Ah, man de gisuma ko.
Ok.
Te beneen bi Assane. Xam nga maa ngi ko doon wax sa mooy vétérinaire yi nga xam ne.
Oui.
Dinaa si hésité tuuti. Parce que vétérinaire yi nga xam ne da ngay gis vétérinaire bi amuñ intimité te vétérinaire yi, man duma vétérinaire nag, duma suñu dañuy bokk si kuréel bi ñu nekk. Parce que ñi nga xam ne dañuy am ay 63 ans, xam ki am 63 ans mënul topp nag di daw, Assane. Loolu war nañ ko xoolaat parce que da ngay gis ñoom ñëpp yooytu nañ ko.
Oui.
Ay benn vétérinaire day seere Ngunjaan, seere Médine Sidak, seere Kirma Daaru.
Waay, ci gàttal dañu war a yokk lim bi, le nombre de vétérinaires dañ ko war a yokk.
Waaw, non, xam nga vétérinaire yi fokk ñu jox, am na lu ñu leen di jox parce que ñu jox leen ay moto rek ñu dawal.
Ay moto.
Amuñu gasoil, amuñu dara, Assane. Te loolu nañ si bàyyi xel. Te benn xam nga li si bari kilifa yi. Ñi leen di kaw a yàqal mooy ñi nga xam ne ñoo leen di jege. Parce que ñoo leen ñoom ñoo xam ne duñ leen di wax dëgg, dëgg bi ñu dëgg bëgg a dëgg rek la leen di wax. Nañ leen di dooleel secteur élevage parce que secteur informel bi buñ ko doolelee rek problème lu yu bari danañ ko saafara.
Mais nag man su ma dégloo bu baax sa kuréel, Alaaji Malick, moo tax sànq may prôné benn rapprochement, nga jege ji kilifa yi, parce que yaa ngi naan jox benn ba ñaari syndicat ba ñeneen ñi. Kon problème de xëy na yow da nga jàpp rek ne yaa toogul, mais tekkiwul ne gars yi liggéey, ñu ngi liggéey ci fànn yu bari gaa, mais yow da nga leen war a jege ji rek.
Yow sa bopp. Xam nga man opérateur la.
Oui.
Lu mat 10 at man maa ngi fii nekk di indi ay xar di ay nag. Di séddale ay entreprise. Man xam état lu mu bëgg xam-xam ko. Dama nekk fii nag di personnaliser débat bi. Wax diw nangam, diw nangam.
Très bien.
Du ma ko wax parce que kilifa nga, responsable nga.
Ok, jërëjëf Alaaji Malick.
Waaw, di leen féliciter nag, di leen ñaanal, di aussi di ñaanal sunu mbokk éleveur bi nga xam ne vraiment nit bu am royukaay wa. Taxawaay bu rafet la am si élevage. Mooy Ismaïla Sow, nit bu honnête, nit bu dëggu.
Ah ndeysaan, dëgg la. Waaw, dëgg la, Ismaïla nit ku baax.
Nit bu baax la.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal nag, di leen jox seen wàccuwaay.
Merci beaucoup Ismaïla. D'ailleurs mu ngi nii teew. Ñuy gërëm également le ministère de l'élevage yëpp, tàmbalee ko monsieur le ministre Ali Saleh Diop, nit ku baax moom it. Ñu fàttali rek ne dañ doon jéem a jokkoo dans un premier temps ak waa ministère du commerce déjà, parce que njëg yi de façon globale, du ndawal gi rek, ndax ku amul ndawal sax mun a togg leneen, waaye bu fekkee ni yeneen yi tamit nit ñi dañuy def leen neex, parce que benn instant bi ci nit ñi la, du ci état bi. Sénégalais moo yërëmul moroomu sénégalais gaa. État bi am na ci wàllu rëy, ci wàllu subvention yi nangam, lu mu ci mën a oyofal mu oyofal ko, mais mënu leen ne ci marché bi di wër-wërloo client yi, bu dara manqué ñu denc la ñu yor ak ngir yokk njëg yi ëllëg. Loolu ku koy dundee tamit, ah, muy choix boo def rek, waaye du lu rafet. Nanu gën a yërëmante ci fànn fenn wi, donte li may wax ni teggiwul dara as lëf ci li war état bi tàllal loxoom ne fal leen ba ñu fal ko. Moom lu ñuy wax rek, lu njiit njaag mooy njaag, moo ci njëkk, moo ca war a jiitu ci yërëmande gi jëm ci askan wi. Ismaïla, maa ngi lay ziar bu baax.
Ah, Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu.
Sow, jërëjëf.
Kay, jërëjëf Alaaji Assane.
Ñu ngi waxtaanee tey rek sàmm si, ndax xam nga boo ne Ismaïla moom ne Alaaji Malick Ka. Xam nga sama mbokk yi dañoo bëgg lool jur, nee nañu. Macha Allah.
Alaaji Malick de sama rakk bu baax la, wax dëgg Yàlla. Opérateur bu baax la.
Dëgg la, mais Ismaïla, c'est vrai que tëj nañu frontière beeg yooyu, Mali, Sénégal, CEDEAO de façon globale, mais kilo ndawal 7000 quand même, loolu est-ce que nag du ak ëppal nag? Est-ce que parfois mooy li may wax rek nag ci sàmm si wala ci jaaykatu yàpp yi?
Waaw, xam nga Assane, dafa am situation boo xam ne bi bu amee ci réew rek, am na ñoo xam ni moom dañ ciy profité, seen yoon nekku ci. Tous les moyens sont bons pour que ñoom ñu am li ñu bëgg dem seen yoon.
Dëgg la.
Loolu toujours dafay am ci wàllu commerce, xam nga.
Mais contrôle bi na am rek, xam nga nag état bi naam kenn mënut a teg gendarme wala agent contrôle économique ci wala contrôle leneen des prix ci ginnaaw ku ne, waaye am minimum tiitaange bu amee rek nit ñi daan toogaat xoolaat seen toogaay.
Xam nga Assane, réew li koy doxal mooy jub. Gis nga nit ñi, kenn ku nekk bu seetee li mu war a def mu def ko rek, teg ko ci loolu. Dégg nga, suñu réew dina dox te lépp lu ñu bëgg danañu ko am ci kaw jàmm ak salaam te dangay noppalu.
Dëgg la.
Te aussi xam nga problème bi am tey ci biir CEDEAO, su doon Sénégal ak Mali rek du am problème. Danañu mën a attaquer kee wala ñu attaquer kii wala ñu mën a arbitrer. Mais di nag loo xam ne lii groupe réew la. Loolu aussi boo ci xool xëy na ñoom te chef d'état yi li ñuy xam. Mbaa ñu koy waxtaanee mbaa di ko def. Yow doo ko mën a xam parce que du lu ñuy wax ci mbedd wala ci ëtt.
Dëgg la.
Léegi li ci nekk kay mooy que kenn ku nekk nga tëral sa stratégie bopp.
Mais balaa ngay jël décision ak chef d'état ak foo mën a toll ak sommet boo mën a toll, parce que mbir da nga koy mën, yow xam nga ni autosuffisant woo ci lu ci bari. Ñun Afrique dañoo jàppante rek, ku ne jàpp sa lafu sëru morom wala sa xaftaanu morom ñuy diree ko ndax amun lu bari. Waaw, kon kay war nañoo sóoraale cette situation.
Xam nga dama dul maîtriser li nga xam ne moom mooy xew ci dossier boobu. Parce que dafa am loo xam ne li ñuy wax ni sommairement ci kaw rek yooyu laay xam. Mais di problème yu mel ni boo amee xëy na fi ñu nekk ni wax dëgg Yàlla problème amagul. Parce que li jóge Mali mu ngi dugg ci Sénégal, ni ñuy def ba dugg na xaw ma ko. Yàpp bi aussi wax dëgg Yàlla yeggagul parce que mu ngi ci parfois sax day dem ba moins de 3000.
Kon ci wàllu consommation Sénégal doyloo na boppam pour le moment, c'est-à-dire ci wàllu ndawal gi ñuy jëfandikoo muy xam naa beneen yoon dana ñëw ci wàllu ganaar yi ndax ñoom it ñi ciy yëngu ñu ngi jàmbat wàllu aliment bétail, mais ci wàllu viande rouge bi, ndawalu xar ak nag yi ñuy jëfandikoo.
Yàpp nag yeeg bi yeeg xar yi.
Waaw, ak gileem mi ngir sekkee ni waaw.
Waaw, léegi loolu xam nga Alaaji Assane, mun naa la wax Sénégal dafay yéeg parfois ba xaw a yegga ci autosuffisance. Mais parfois aussi dafay xaw a wàcc. Parce que xam nga population bi Sénégal ni muy yokkoo la kenn dul maîtrise. Parce que at mu ne dafay am ay borom kër yu bees yu ñëw ñu takk jabar am ay doom aussi bokkaat bëriwaat. Loolu benn la ci. Ñaareel bi aussi tamit yokkute bi xam nga parfois lekk jur gi mun na yokku. Dégg nga bu yokkoo, dégg nga situation bi taw bi demeewul ni mu doon war a demee aussi foofu dañuy dem ba dañuy am ay jafe-jafe. Mais li ci ëpp solo mooy li ministre bii di def dafay tëral ay stratégie boppam. Dégg nga di anticiper. Di diisoo ak nit ñi. Parce que am na loo xam ne li munoo ko maîtriser lu dul ci pexe bi ngay lal. Da ngay ñaaw njorto ci lii dana am tey boo seetee aliment de bétail bi aussi au passage ma ciy sant tamit ñaari industriel bugguma tudd balaa nga may facturer ay.
Waaw, ñooñu de boo leen tuddee jaar commercial nag moom.
Waaw, loolu moo tax du ma ko
Ndax ñoom dañuy jaay, ñun dañuy jaay ñu nit.
Voilà, bon donc ñooñu Yàlla def na ñoom am nañu ak ñun convention ñu wàññil ñu. Dégg nga lépp bu ñu yokkee it dafa am loo xam ne ñun dañu nuy wàññil. Mais teewul ba tey dafa am loo xam ne lii aussi nit da ko war a maîtriser parce que commerce dafa am norme boppam. Bu ñu yokkee lekk jur gi dafa am ay matières premières yu yokku. Te yooyu yi li tax mu yokk aussi dañu ko war a gëstu au niveau international ba xam parce que am na loo xam ne lii du ci Sénégal lay jóge. Te loolu gis naa ministère bi taxaw na ci parce que am ku xam commerce.
Kon li ci ëpp
Aussi dugal ko ci biir ministère am.
Li ci ëpp situation mondiale moo koy waral ak yooyu ak xëy na yow foofu nga gis ne daal mooy cause principale fa la yokk gi jógee.
Voilà. Loolu nag moo tax gis nga Alaaji Assane te aussi xam nga Mali bu fekkente ne ay nag la. Ñun ñi dañoo am ay convention ak yeneen organisation yu tudd ay Santaba ak yooyu, ñooñu dañuy jël ay jur dañu ko indil nun Sénégal fii sama organisation ñu koy jaay mbaa ñu koy yóbbu Côte d'Ivoire. Mais depuis que problème am Mali ak Côte d'Ivoire, mënatuñu def loolu. Te xam nga aussi tamit mun nga maîtriser Sénégal nga wax Sénégal nii. Mais problème yi am Mali aussi, bu continuer di am ak ay Burkina Faso, loolu dafay dem ba dafa ñuy impact.
Mais donc sanction yi sax ki sanctionné foog na ni ñu ngi naan sanction contre le Mali. Mais yëf yi de danañ mujj mel ni ñu tuuroo booli fëriñ de bu dakkul ñun ñëpp lay laal de.
Ah, ñëpp lay laal.
Waaw.
Parce que aussi maara day taali
Du l'urgence pour la CEDEAO ñu dajawaat reconsidérer, mais xoolaat yeneen yoon, yeneen formule am na.
Gis nga problème jihadiste yi. Ñun ñi nga xam ne dañu suñuy nit dañuy dem di jënd comme ni ma la wax convention bi ñu am sànq. Am na ay zones yoo xam ne yi ñeme wu ñu fa dem.
Oui.
Dégg nga, tey boo seetee Burkina Faso, ñoom ñoo xam nga Burkina ak Mali. Ñoom ay pays producteur la ñu leen di tuddee. Ñun ak Côte d'Ivoire ñooy pays consommateur. Mais tey am nag Burkina la gën a seer que Sénégal. Dégg nga, loolu ay jafe-jafe la. Ñaareel bi aussi mooy xar yi nga xam ne dañu koy wax. Gis nga xar yi ñëw pour Tabaski bi moom. Yu ci bari Mauritanie lay jóge. Xam nga dañuy jóge Mauritanie duggee ay kaay yooyu. Dégg nga, génne frontière Mali parce que côté boobu moo gën a neex a sàmm. Dégg nga loolu nag.
Kon foofu am jarul tiitaange, ñoom bu jógee Mauritanie dañuy wut beneen yoon rek ñëw Sénégal.
Déedéet, jamono ji ñu nekk, Alaaji Assane. Ku la wax dara jarul tiit, moom day wax lu ko neex.
Ah d'accord.
Dégg nga, nit da ngay. Ñun ñëpp ñoo affolé. Mais dédi nag. Njiitu réew mi.
Oui.
Ma moom aussi war na góorgóorlu pour que mu xoolaat suuf si ni muy doxe biir Sénégal. Ñu seet li ñu yore ci lan la ñu koy dugal pour que ñu mën a am. Dégg nga, ñu mën a bay, bañ a bay benn secteur, bañ a bay mbéy, bañ a bay càmm, bañ a bay dëkkuwaay.
Dëgg la, am na solo.
Dégg nga, su ko lu ci nekk ñu utilise parce que dépendre ci kenn def wóoratul.
Mais fi àddina jëm sax, Ismaïla, pour dëggal li nga wax nii, déjà bu waa Russie waaxu nañ dugg ca Ukraine, ca yooyu ay xeex la yoo xam ci àddina. Dafay téye, day téye la ñuy jëfandikoo ci daa bawo bitim réew. Kon bu yóbboo ñu teel a anticiper ci lu mu mën a doon nag, garab yi ñuy jëfandikoo.
Voilà.
Ceeb bi surtout, ndax sénégalais moom bu xëyee lekkul ab ceeb ah.
Te gis nga sax tamit, Assane, wallahi politique ma nag pour wax, mais état dafay def effort. Mais parfois li ci ëpp solo rek mooy que toujours dafa am ay, parce que gis nga am na loo xam ne lii kenn du ko tere.
Waaw.
Du lu ñuy nubb, du lu ñuy bon, mais kenn du ko wax publiquement, parce que boo ko waxee publiquement. Xam nga booy wax publiquement kenn ku nekk ak na muy déggee la ngay wax.
Del wax luy defar rek, waaw.
Dégg nga, am mauvais foi boo koo xam ne ki moom neneen la koy déggee. Indi ci yeneen argument Foo demul, waaw.
bi tar ñu ko yàqee, waaw. Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, moo tax lu ci nekk aussi fi ñu toll nii tey, ñun ñëpp ñoo war a joxante loxo. Waxtaan, seet nag solution yi ñuy def.
Très bien.
Ay transporteurs yi, chauffeurs yi, sàmmkat, béykat, nappkat, ñëpp joxante loxo.
Am na solo de. Dëgg la.
C'est ce métier.
Dëgg la, jërëjëf.
Parce que ñun waxuñu Macky Sall dafa nekk président, mais dana mos a bañ a nekkati président. Mais dañoo bëgg Sénégal resté mu nekk Sénégal bu digne, attan boppam.
ñu am jàmm Dëgg la.
Dégg nga, bu avancé te nit ñi dund ci jàmm ak salaam.
Macha Allah, jërëjëf Ismaïla. Vraiment Kontaan nañu, Sow.
Merci beaucoup. Merci El Hadj Assane.
Jërëjëf, jërëjëf. Ni nga ko waxee, xam nga ay dadul yem ci bopp borom. Waaw, tey bu transporteur yi amee problème nga ne sama yoon newu ci parce que man maa ngi ci journalisme gi. Journaliste yi am problème nga ne déedéet, man jàngalekat laa bis. Loolu lépp mooy lawandoor ba laal ñëpp. Donc ni ko Ismaïla waxee, jamonoy lëngoo la ñu ne. Ba ci au niveau politique même, bu ñu mënee di xalaat, di waxtaan, kenn waxul nit ñi baare yugoo, mais ñuy juboo sur l'essentiel. Àddina dafa laaj intelligence. Àddina bi nu jëm ak moom sa bopp goo xam ni ku mu fekkulul yenn yi ba ay guerre am ak ay yeneen virus ba tëju am, ku moywul du baax. Waaw, kooku xalaatuñu sax la ca war a mun a topp. Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye nag ndimbalu Yàlla moom day fekk nga def ca sa loxo ba noppi. Waaw, liggéey, wàññi wax ji. Sénégal moom mën na xëy di wax ba ngoon, mais kenn mënut a xëy di liggéey ba ngoon. Ku ci liggéey ba 9h ñibbi, genre Ablaye Diop gi. 9h06 sur la RFM.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah.
Ablaye Diop ci technique bi, digital gi Yacine Pouye, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu jël ñenn ci auditeur laata ñuy yëkkati jotaay gi, mbokk yi, wéyal programme beeg xalaas dëggantaan ba ni ñuy wutalee ci xibaaru bëccëg gi, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Sëñ Boubacar.
Boubacar Diarra, Kër Issa Kees.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Thiès yëpp.
Ñoo ngi lay dellu ziar te di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Ñu bokk lépp, Diarra.
Di ñaanal sa waajur wu jigéen wi fi nekk, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wër.
Amiin yaa rabbi.
Ndax man mu dëkk Kees, maa ngi leeral askan bi, yow lu ngay liggéey ba nit ñi di la ci sant, sa waajur noonu bu jigéen noonu la mel Kees, sa waajuru góor noonu la meloon Kees.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon loolu da nga kaa doon. Te moo ngi si koñ ba nag di jàppale askan bi te Yàlla tax, lépp lu ngeen ko jox yéen doom rek moo ngi ko jàppale askan bi.
Jërëjëf.
Kon Maire, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Boubacar. Amiin yaa rabbi.
Alaaji Assane, dañaa toll si jamono léngoo. Jàppoo te am ay bëtu garmi ak gis-gisu garmi di xool lu baax ak lu rafet. Ba ci sunu président de la République, bëtu liggéey la gis, bëtu investir si biir réew mi la gis pour askan bi mun a am jàmm. Kon ñun ndaw ñi, ñun askan wi ak ñu nga xamante ne tey jii ñoo nekk si bërëbu liggéeykaay yi, nañu am pastéef su lu ñuy def.
Am na solo.
Gis nga Alaaji Assane, demal armée. Les forces de sécurité et de défense, 8 heures pile dañuy def rassemblement, yëgal drapeau, def joxe effectif. Heure yi wàcc tamit ñu wàccee drapeau, joxe effectif. Liggéey ñoo les forces de sécurité et de défense amul tardement, liggéey moo tax soo leen gisee seen dara du tardé. Loolu nañ koy instauré si service yi, nit ñi di teel a xëy, di teel a wàcc. Même président loolu la gëm.
Dëgg la.
Di wax fu may daanalee mooy Birame Faye, maa ngi koy sant. Birame Faye maa ngi koy sant bu baax.
Directeur général ASP yi ah.
ASP yi, mais ASP yi ay jàmbaar lañu.
Voilà, ñu leeral rek.
Te ay garmi lañu. Te dina yaa nekk yor seen i njaboot te jàppale réew mi.
Dëgg la, jërëjëf Boubacar, am na solo ni mu ko waxee. Di sant ñëpp ASP yi, sant seen directeur rek, seen i njiit ak gindiku gi ci am Sénégal. Lépp dañ ko war a di waxtaanee rek. Loi bi dafay ne, waaye waxtaan ne fi. Tubaab yi sax dañuy waxtaan waxtaan d'abord, guerre yëpp ci lay mujj. Kon kay ñu koy njëkkee ñun, Yàlla nañu Yàlla defal ñuy njëkkee waxtaan yi, bañ di ko mujjee. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Ñoo ngi lay ziar.
Ay ca bisimilah, maa ngi delloo ziar.
Loolu Boubacar wax na, waa jàmm gën gépp seere nañ ko moom.
Gis nga, yéen da ngeen di génn gaam nag, ñëw leen, bàyyi leen après hors antenne. Ñu gis nga li Alaaji Malick Ka wax mooy dëgg, bu nu personnaliser antenne bi, maa ngi leen koy ñaan rek.
Jeex na ko, jeex na kon, jeex na kon.
Yow kon miin nga jàmm gën noonu.
Ah mais jàmm gën.
Yow yaa ngi Mbàkke, non vraiment yow vrai Sénégalais nga. Aca Xaas, bisimilah.
Ah waa Alaaji. Ñaari ñuy waxtaan yëpp dafa am solo. Ndax bi cëpp solo nag mooy suñu digganteeg frontière yi. Ndax comme li nga wax nii, Alaaji Malick ñu ngi koy ndokkeel di ko gërëm parce que wax na wax bu am solo. Tey ci tey boo gisee jafe-jafe yi bëri ñu am ko, mooy yokk gi li ñuy yokk te teguñu ko fenn, Alaaji Assane. Gis nga fi ma dëkk ci diggante Touba ak Mbacké. Ngénte bu xumb dong bu amoon suba ñu ne la foo wàcc 200 francs la.
Est-ce que
Ñun ñi nga xam ne ñooy consommé affaire yi. Doo xam sax yow booy jooytu fan nga jëm.
Parfois Sénégalais bi ci boppam moo yërëmul moroomam.
Waaw.
Loolu mooy
fi ne ni ma lay wax nii. Sama classe gi nga xam ne ñoom classe booy jaw yëpp fi ne dañuy jënd saakom ngooñ 400. Denc ko ba ci kanam ñu koy jaay saako ngooñ 7000 francs. Te ñun ñoo koy defoon suñu biir, noonu la ceeb bi mel, noonu la diw gi mel, noonu la extra mel. Jàpp naa nag fii ma dëkk ci diggante Touba ak Mbacké tey, ñi nga xam ne ñooy nal diwlin gi, bu ñu leen jàppale woon tey, gerte gi ñuy wax nii buñ ko joxee ñoom ñu segal ko, diw gi mën a yomb. Ñu mën ci jëfandikoo. Mais litre diw nga bëgg koo jënd 1300 francs. Soo melee ne man jox sa soxna dépense 3000 francs, mu bëggee jënd litre diw 1300, jënd kilo ceeb 450, jënd liibarum ndawal 350 wala 400, dépense day jeex.
Du yomb de, dëgg la de moom.
Ah waaw, léegi nag kon nag léegi buñ bëggee jàppale askan wi, dañuy yombal yombal dem lu mel ne carburant bi yu mel noonu. Su yombee rek jaf sénégalais moom bu biiram feesee mu am lu kii.
Amuñu benn problème de, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf Xaas, jërëjëf. Gars yi li ñuy laaj bariwul de, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais nag li ñuy laaj moom moo lal ak ngor. Nit nag da nga koy sàmmal ngoram. Waaw, xam nga wax dëgg Yàlla, ñaani loo lekk moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci ñi ci ne. Waaye loolu lépp ñu rééquilibré mbir yi rek, bu ko defee Yàlla baax na. Kenn mënta am lépp, lépp mënta mate fépp, waaye nag ak tane bu baax mun na am. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Président El Hadj Malick Ndiaye.
Président El Hadj Malick.
Ndiaye.
El Hadj Malick Ndiaye.
Jiite lépp luy technicien ak ingénieur vétérinaire du Sénégal.
Technicien ak vétérinaire yi, macha Allah, jërëjëf Ndiaye.
Dégg naa ñu ngi tudd léegi foofu. Di nuyu Ismaïla ak El Hadj Malick moomu génn tamit. Éleveurs yi, jeune éleveurs yi. Xam naa temps bi moo gàtt ndax temps bi du fi xaj.
Allez-y, waaw.
Li ñu war a wax yëpp dafa bari. Di dëggal ñoon li ñu wax loolu yëpp yëpp ak li nga wax yow am na solo. Te ñun de Xam naa ni am na lu ñu mën ci élevage.
Waaw.
Yàpp yomb. Tabaski xar du jafe. Lépp lépp ñoo xam ne si réew mi lañ koy defee, parce que xam-xam baa ngi ci. Yëppoon ci. Ñun ñooy chef de poste vétérinaire yi. Ñun ñoo nekk ci abattoir yi. Ñun ñoo nekk port, nekk aéroport, nekk ci frontière terrestre yi. Mais dafa liggéey bi dafa doxul. Agent élevage bu Sénégal amuñu lu matériel bu liggéey ak salaire bu baax buñ liggéeyee. Loolu moo tax élevage bi mënagul dox. Moo tax mën na waxtaan bi du fi xaj.
Voilà, matériel bi daal ngeen bëgg ñu yokk ko ak condition de vie yi.
Bu li ñëpp di kaas, ñu ngi koy kaas, salaire yu bon. Salaire yoo xam ne matul sax 200 000. Matul sax cent et quelques mille. Kooku mënul pour mu def dara liggéey dëkkam. Ba nga xam ni xar tabaski, xar mën na yomb tabaski de, am nañ xam-xam bi. Am nañ yoon bi, xam nañ yoon bi. Yaa ngi wax léegi culture fourragère. Loolu yëpp ay xam-xam yoo xam ñun ñoo ko teg, ñun ñoo ko jënd. Léegi nag ñun ñuy commencé boole ci affaire yi di ñu laaj. Ndax bi ñu amee ANTES, ANTES mooy association technicien élevage. Ñu ngi dem assemblée générale sax le 26, parce que damay joxe lenge yi keneen ñëw. Dama am leneen lu may defi. Mais.
Mais ñu ngi leen ciy boole daal léegi nga ni.
Waaw, léegi commencé nañ ñu woo. Di ñu boole ci ndaje, ñu ngi koy sant ministre bi.
Waay waay, am na solo.
Moom comme moom
parce que un technicien de l'élevage kay kenn mënu koo bañ a boole ci waxtaani élevage.
Daaw ñu si boole. Dañu doon xeex, duñu pour. Duñu loolu moo am, dañ koy wax.
Oui oui.
Du ñu boole ci dara, mais léegi bi ñu commencé yëngu bi enquête amee, dañuy commencé xeex. Ñun suñu biir aussi ñu ngi doon xeexante. Mais defe naa dina changé ba nga xam ne ñun suñu bañee bëggee am doole dañuy booloo nekk benn.
Ok, xeexante mooy bu ñu syndicat yu bari yi rek li ñu koy gisee ci yeneen secteurs yi rek wala kuréel yu bari yi wala.
Ñun suñu syndicat moom doxul pour wax dëgg. Ñun moom amuñu syndicat bu dëgër. Suñu enquête bi sax moo gën a dëgër syndicat bi. Ndax man mii rek tey su ma bëggoon léegi def yëngal Sénégal léegi, bloqué élevage bi léegi léegi, mën naa ko def suñu suma côté. Te syndicat bi mënu ko. Tëj frontières yi, tëj abattoir yi, tëj poste vétérinaire yi, man léegi léegi benn message rek ñu def ko.
Dëgg la.
Donc moo tax ñun moo tax man la waxtaan bi xaj.
Dëgg la.
Boo
Dinañ ko gën a yaatal ci yeneen jamono.
Waaw, da ngeen jël suñu numéro rek.
Xam nga Waxtaan yu sew sewaan yi ni ko nit ñi jàppee di waxtaanee ay kilo ceeb ak lan la nawee di jot ak yooyu, foofu la Séné carotte geeg nu muy jaree marché ba ak yooyu. Foofu la ñu toll. Faut pas aussi toujours ñu dëkk ci ay discours yu mag yoo xamante ni parler de macroéconomique, mais il faut parler aussi ci li nga xam ni mooy majorité sénégalais yi, loolu la ñuy dund au jour le jour.
Li Sénégal yi bëgg, yoon baa ngi fii, mën nañ ko def.
Yoon yaa ngi fi, il faudra rek ñu jéem a wàcce mbir yi, xam ni réew mu ne da nga war di xalaatee lu dëppoo ak la nga soxla.
Il faut ñu waxtaan. Ak teg lépp ci table.
Voilà.
Ñun ñu indi suñu apport, suñu xam-xam.
Am na solo.
Ak li ñu xam indi ko ci élevage bi, mën nañ ko am, mën nañ ko def.
Mais comme je dis rek toujours, il faut ngeen di def ay proposition, dem vers kilifa yi d'abord. Kilifa yi bu fekkee ni ubbi luñ leen seeni buntu, am na yeneen buntu yu ubbeeku. Xam nga jamono dafa soppeeku léegi, portable sax mën nga cee wax ak waa àddina bu ko. Mais je parle de proposition, kenn waxul xaste, kenn waxul ŋàññ, mais proposition, parce que idée ku ko dégg xam ne idée bu baax la.
Bu ma bëgg a déggee ne ministre bi bu bees bi, bu fekkee ñëpp ni moom la ñuy def, affaire yi dina changer vite et bien. Parce que da lay déglu. Te dafa am lu ma seetlu si moom, mooy booy wax. Du moom mooy jëlal boppam nopp. Moom dëgg moo ci amante nañu yaay laa koy dégg.
Am na solo.
Day jëlal boppam nopp. Ba pare day fexe ba nga xam ne yow li nga wax. Te boo koy wax benn idée, carotte ña lan lay def ba carotte yomb, da nga koy wax lu leer. Loo xam ne moom du fa dem di uti ay techniciens yu gudd.
Très bien, moom day privilégié xam-xam, argument.
Waaw. Day bu leer moom daal.
Am na solo.
Ñun xam naa il faut nga invité waa ANT.
Incha Allah.
Dinaa fexe ba bureau bu bees bi ñu invité leen.
Oui oui.
Parce que man damay dem yeggali sama fédération SCRA bi may jiite. Taxaw si.
Incha Allah.
Dafa diis.
Dafa am solo, il faut ñu ci waxtaanee, bañ a def rek élevage wàllu mbiri tabaski. Sénégalais yi balaa leen élevage intéressé rek mu xaru tabaski jot. Jërëjëf sëñ Ndiaye. Alors que élevage bi ni mu ko waxee dafa ëmb lu bari, du xar yi rek, meew maa ngi fi, ah, ngooñ maa ngi fi, ci yëpp ay secteur la yoo xam ni ñu bari ngi ciy dund di dundal seen njaboot, macha Allah. Nees mën a def ba muy gën a di progresser ak yeneen secteurs yëpp de façon structurelle nag. Waaw, loo xam ne dafay sax, loolu am na solo ci loolu waxtaan na koy maye ak it temps bi nga profité ba 90% ya nga jublu ci liggéey, 10% yi ñu waxtaan. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sama papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar, Ousseynou.
Oui, vraiment maa ngi rafetlu émission bu baax.
Alhamdulilah.
Parce que sama waxee si wàllu sàmm moom, sama xel day dal lool.
Dinaa ci kontaan lool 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 lool. Parce que lu néew néew moo xam naa ci tuuti. Ko ñun moom ay sàmm bee rek nekk fii Sénégal.
Da ngaa yor ay nag daal, Ousseynou, bul nëbbutuwaay, nag yi bari nañu wala bari wuñ?
Non, tuuti rek, alhamdulilah.
Nag yi Alimu bay foofu Kolda, seenoo leen foofu. Macha Allah.
Émission bi neex na lool.
Alhamdulilah.
Xam nga si wàllu élevage bi, vraiment suñ Sénégal nguur gi su mu nee jàppee rek dina baax. Soo gisee tey lu bëri affaire bi dafa yokk, Papa El Hadj. Yàpp si boppam, yàpp si boppam. Pour nga am ko problème la.
Dëgg la.
Dafa xaw a doy waar.
Oui.
Mais lépp nag yokku bi rek. Chaque jour tey da ngay bàyyi kilo yàpp 2200. Suba nga dem nga fekkaat 2500.
Mais su baree rek, gis nga, bu ñu ko nee suqali élevage yi ba nag yi bare yooyu rek, kon dootu gisatu loo yokk. Loo gis ñu koy yokk rek daa raar. Bu nag yi baree, ndawal dina dem ba kilo 1000 francs sax léegi, incha Allah.
Alhamdulilah moom.
Jërëjëf.
Wàllu nag moom, nag yi moom bëri nañu.
Ah, kon lu tax mu seer li laay wax ci sàmm si ñoom it ak boucher yi, ah nañu wàññi waay.
Waaw, xam naa moom incha Allah dinañu wax boucher Kolda moom, surtout boucher Sénégal.
Xam nga bu dee ci ngeen bëgg a dem Màkka, sama mbokk pël yi surtout, man daje naa ñoom Màkka ñaari yoon, ñoom dañuy bëgg nag yooyu ñuy jaay dem ci Màkka, waaye nañ wàññi rek.
Nga xam naa incha Allah dinañu toog waxtaan incha Allah ba ñu mun a wàññi bu baax a baax.
Incha Allah.
Pour moom sant ñang ñi ak sant Jeng ñu mun a am yàpp bu baax.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Am na solo ndawal gi. Ablaye Diop du jóge Rue 5, surtout ci laxas yi, ki jaay laxas foofu xam na ko. Bulaay la tuddoon, nu waa ji tuddoon, ah bii Bulaay la tuddoon, ma doon client Ablaye Diop bi. Yàlla def jàmm Sénégal, ku ci ne am loo yóbbu ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, ñu suturlu, sàmm suñu ngor, sàmm suñu diine. Yacine moo ne woon ci digital gi, Ablaye Diop comme d'habitude sama xarit ci technique bi, réalisation Barthélémy Ngom. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp mbokk yi. Incha Allah tey la alxamis 15h30 seen émission yoon bi, monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix, njiitu AJ/PADS la ñu ci àndal. Ñu yendu ak jàmm.